Toujours ci wàllu wér-gu-yaram ak sécurité, dañuy dugg nag ci beneen fànn bi ñuy wax atmosphère explosive, ñu naan ko ATEX. Atmosphère explosive, ñu naan ko ATEX. Loolu ñu définir ko ne atmosphère explosive ATEX mooy mélange boo xam ne dafa am ngelaw nekk ci condition atmosphère yoo xam ne dafa nekk ak loo xam ne yi ñu fa teg lu mën a tàkk la. Cóola ja fay jóge wala lay ba fay jóge ca yooyee nga xam ne mën a tàkk la wala poussière ba, loola boo fa yoree téléphone di fa woote, dégg nga, ferñeent yay jóge ci téléphone ba mën na waral barab yooyu yëpp explosé tàkk. Loolu moo waral tey jii ci misaal gis ci station essence yi nga xam ne dafay xeeñ essence fu ngeen toll. Ko dem ci station xam ne day xeeñ essence, kon am na gaz buy rëcc. Station yooyu boo xoolee dañ naan bu fi kenn téléphoné. Fépp fu ñu stocké gaz itam ñaare dañ naan bu fi kenn téléphoné. Li ko waral mooy day atmosphère explosive, ñu koy ATEX. Ndax ci loolu na explosion bi war a nii la demee. Téléphone dafay sànni li ñuy wax onde électromagnétique. Onde yooyu ñaar dafay ànd rek mën na jur ferñeent. Ferñeent yooyu bu fekkee nag nga xam ne lu mel ni essence mi ngi dégagé ci cóola ci jaww ji ak ay poussière, mën na waral explosion am. Toujours ci waxtaan boobu jëm ci wàllu sécurité ak wér-gu-yaram, ñu dugg nag ci li ñuy wax addiction et maladie, maanaam tàmmu mbir ba mel ne mënatoo ko ñàkk, ba mel ne drogue. Ci loolu dafa am lu ñuy fàttali loo xam ne borom xam-xam dañ koo indi, lu ñuy wax temps libre et social. Ñu ne nit ki dafa am, borom xam-xam yooyu ko gëstu ne nañ nit ki dafa am ci bis bi toujours waxtu yoo xam ne ak minute yoo xam ne maanaam bokkul ci temps bi muy toog di liggéey, bokkul ci temps bi muy toog di pause, bokkul ci temps bi muy lekk, bokkul ci temps bi muy nelaw. Temps boobu day doon temps boo xam ne nit ki da koy jariñoo ngir man cee rattaxal digganteem ak ay dëkkandoom wala ay xaritam wala nit ñi wala société bi. Mën na ko jariñoo itam ngir bànneexu boppam, mën na ko jariñoo itam ngir yokk ab liggéey, maanaam mu nekk genre heure supplémentaire. Ci loolu borom gëstukat yi dañ koo gëstu, waaye ne bu fekkee day nit koo xam ne nii ab élève la, élève lycée wala étudiant, jàpp nañ ne bis bu nekk am na 5 waxtu ak 15 minute yoo xam ne moo ko moomal boppam. Bu dee koy fayee ko sol di liggéey di xëyee ko wàcc, jàpp nañ ne am na 4 waxtu ak 11 minute yu moomal boppam. Bu dee jigéen nag koo xam ne dafa nekk ci kër, jàpp nañ ne am na 3 waxtu ak 33 minute. Bu dee koo xam ne dafa moom boppam, nga xam ne maanaam daal bu dee boppam lay xëyal di ko gontal, jàpp nañ ne bis bu ne am na 3 waxtu ak 15 minute. Ñi def gëstu bi bii nag jàpp naa ne ñoom dugaluñ ci biir waxtu julli, ndax buñ ko ci boole woon yaakaar naa ne waxtu woowu dana temps boobu dana gën a wàññeeku. Bu ci yokkaatee nag ki nga xam ne daa war di naafila wala muy wérd wala daal fu mu toll di fàttaliku suñu borom, yaakaar naa ne temps boobu dana wàññeeku néew néew goo xam ne la ci des ku su néew waru koo jël di ko jox téléphone portable. Donc ci loolu borom xam-xam yi ci lañ demee ba gëstu génnee ay chiffres, ay tegtal yu ñu joxe ne 1 3 5. Lan lañ jublu ci 1 3 5? Dañ ne képp kuy jëfandikoo téléphone portable ak noo ko mën a jëfandikoo, woote, envoyé message, diglu audio, seetaan vidéo ak lépp, waroo cee passé benn waxtu par bis. Ndax waxtu woowu jàpp nañu moom nga jëlee ci sa temps libre et social boobu nga xam ne bi ñuy gëstoo gëstu yëpp, ki moom boppam di liggéeyal boppam 3 waxtu lu topp la ci am. Étudiant bi ñu jàpp ne moo ëpp jot 5 waxtu la ci am ak 15 minute. Kon nga xam ne daal nit ñi daal dafa mel ne kon diggante 3 waxtu ak 5 waxtu lañu am temps boo xam ne ñoo ko moomal seen bopp, mën koo jëfandikoo ñeneen. Bu dee ñun ñi nga xam ne ay jullit la nag, buñ ci génneewaatee waxtu wañ war a toog na di julli ak naafile ak jàng alxuraan ak def lu baax, yaakaar naa la cay des dina néew néew goo xam ne nii suñ ci tibbee waxtu jox ko téléphone dana jeex tàkk. Ñi gëstu kon moo tax ñu ne 1 3 5 1 bi mooy buñ ci passé benn waxtu par bis ci téléphone bi lu mu bari bari. Ñu ne buñ ko rombee nag ba def ci diggante benn waxtu ba 5 waxtu par bis, ah su boobaa nag moom wóor na ne dañ ko tàmm. Tàmm gi nag ni muy feeñee mooy da ngay dem ba nga xam ne day mel ne mënatoo koo ñàkk, ba saa bu sa crédit téléphone jeexee, maanaam gars yi naan émo yu mel noonu, su boobaa da ngay mel ne ko dof, fokk nga wuti connexion, nga wuti waat crédit. Bu sa connexion perturbée comme tey mu xiin wala daal ligne bi neexut, da ngay mel ne ko dof, ndax da ngay bëgg a envoyé audio wala diglu vidéo nga bëgg ko télécharger mu lànk, da ngay am naqar. Loolu nag tàmm gi la, mu ne addiction. Donc nit ki tam du àgg foo xam ne day soxlaa yóbbu téléphone am fépp, muy biir jàkka jàkk, biir oto baak, te salon ba ak njabootam, ak suy lekk sax mi ngi teg téléphone am ci wet gi di bës di diglu audio wala mu seetaan ay vidéo.
Dem ba di ko yóbbaale ci kaw lalam ba muy fanaan di balaa nelaw nekk ci, buy dox ci mbedd mi nekk ci, dem sax ba ca wane wa sax ba ciy dugg sax di sangu ak lu ma doon, mu yóbbaale téléphone sax taal ko di déglu. Loolu mooy addiction. Kooku nag jàpp nañ mi ngi dal ki nga xam ne day jëfandikoo téléphone ñu tàmbalee 1 waxtu ba 3 waxtu bis bu ne. Bu demee ne ba nga xam ne nag romb na 5 waxtu moom, su boobaa problème am na. Dañ ne képp koo xam ne da ngay jëfandikoo téléphone lu ëpp 5 waxtu par bis, su boobaa moom da nga am wéradi. Wéradi googu du caagi ne téléphone bi xëy na moo la koy jox, waaye na ngay dundee moo la jural jàngoro, mooy feebaru cardiaque, feebaru tension, ay feebaru diabète, ay canceru ween, canceru prostate, canceru butit gu mag. Loolu lañ ci def. Loolu ay borom xam-xam am na ñaar ñuy wax Leicester ak Loughborough, dañ ci def gëstu bu wér a wér a wér, jël 800,000 doomu aadama def gëstu ci ñoom, ñoo xam ne ñi li ñuy jëfandikoo portable ëpp na 5 waxtu. Bañ ko gisee gëstoo lañ gis ne ñooñu kat feebar yooyu li mu leen di dal moo ëpp fopp ñi nga xam ne jëfandikoo wuñ portable noonu. Te loolu li ko waral mooy da ngay daal def li ñuy wax sédentarité, maanaam toog benn place, toog ci benn fauteuil rek timp téléphone bi, sëgg ci rek, sa deret du circuler. Te ñaar itam kii toog toogaay bu yàgg boobu day am tendance di faral di lekk lu bari. Loolu itam bokk na li nga xam ne téléphone da koy indi. Toujours ci waxtaan yi nga xam ne dafa jëm ci jeexital yi nga xam ne téléphone portable di ko jëriñoo lu ëpp mën na ko indi ci wàllu wér-gu-yaram, surtout ci fànn yi ñuy wax addiction et maladie, maanaam tàmm ko mel ne drogue ak feebar. Gis nañ ne itam ñiy jëfandikoo portable lu bari dañuy am ay jafe-jafe seen biir yuur, maanaam seeni xalaat day gën a wàññeeku. Boo leen laaj dara bala ñu laa tontu da jël temps, seeni nelaw itam du neex, ñaar dafay jaxasoo lool. Loolu dañoo cee def ay gëstu ba gis ko, borom xam-xam def ko. Ci loolu itam gis nañu ci wàllu cancer am na ñu jël ay janax yoo xam ne dañ ko modifié ba yey seen yaram xaw a mel lu xaw a jege yaramu nit, ñu jël leen exposé leen ci wetu téléphone, ñu den ak moom lu yàgg, téléphone bi dox seen wet lu bari. Janax yooyu gis nañ ne li ñuy def ay cancer bi ñuy wax lymphome, canceru deret, dafa yokk yokk gu jéggi dayoo. Ci loolu lañ gisee ne kon téléphone kat bokk na ci kon li mën a yokk cancer ci nit bu fekkee jëfandikoo ko daa dafa ëpp. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci ni ñuy jëfandikoo téléphone, surtout ci xale yu ndaw yi ak jigéen wérul yi. Ci loolu tam am na lu ñuy wax interférence téléphone portable su fekkee dafa jege loo xam ne dafay électronique, lu mel ni ñuy wax appareil ñuy wax pacemaker, moo comme ñi am cardiaque ñu defal leen appareil ci seen biir xol, wala yenn défibrillateur interne yi, wala yenn prothèse yi ñu def ci nopp, ñi nga xam ne dañu seen nopp seen dégg daal neexut, defal leen benn appareil. Yooyu yëpp dafay téléphone portable mën na koo déranger, dégg nga, comme ni muy dalee système électronique yi nekk ci avion yi, ba tax na soo duggee ci avion ñu ne na ngeen fay portable léeg-léeg su avion bi décollé wala muy wàcc. Ba gis nga sax ci lañ jëlee baat bi ñuy wax mode avion, soo bañee nit ki jot la ci téléphone nga bës ko ba téléphone bi du too woo te du too wuyu. Mbokkee nag ñu daal di ñëw nag kon ci li nga xam ne mooy digle yi wala tegtal yi nga xam ne daal kuy jëfandikoo portable wax nañ la ne war ngaa moytu lii, war ngaa wala war ngaa def lii. Ci loolu dañ ne képp kuy jëfandikoo téléphone portable na nga moytandikoo di ko teg sam nopp waxtu wi nga xam ne yaa ngi connecté wu. Maanaam soo bësee numéro na nga ko bàyyi ba mu wër ko ba sonné nga doog ko teg sam nopp, wala nga bàyyi ba mu sonné ba kooku décroché, ndax bu décroché da nga gis mu commencé def comment compteur bi commencé daw, su boobaa nga doog ko yëkkati teg sam nopp. Waaye composé numéro bës rek daal teg sam nopp warut, danger la, ndax waxtu woowee téléphone ci la gën a yónnee ay onde, dañuy wax onde haute et de basse fréquence. Onde yooyu day bari bari goo xam ne baaxul ci yor. Ñi ne itam kooku man bul weesu 2 minute téléphone, saa booy woote bul weesu 2 minute, su la nit di woo itam bul weesu moom 2 minute. Ñi ne booy téléphone itam na nga fex na nga bàyyi ba nga xam ne réseau bi fees na moo gën, ndax réseau bi bu feesul téléphone bi li muy yónnee ci ay rayon, lim ciy tasaare day bari, lim ciy wut itam day bari. Moo tax boo fekkee réseau bi dafa faible vraiment, bu dee téléphone bu dee loo war a woote loo xam ne mën naa xaar ba ci kanam, da ngay xaar ba réseau bi fees ba baar yi mat sëkk, li ñuy wax réseau bi plein. Ñu ne tam bu dee téléphone boo xam ne da ngaa yor casque te téléphone bi am antenne wala nga xam fa antenne ba féete, na nga moytu fil gi de laal antenne ba, ndax loolu mën na waral fil googu jël courant bi ci antenne bi di koy ñuy wax ay micro-ondes yéegal ko muuti sa bopp. Téléphone boo xam ne itam maanaam jëfandikoo woo ko, comme dafa fay nii wala da nga ko yor daal nga xam ne woote woo, nañ ñu moytu di ko teg mu féete suñu xol. Nañu moytu itam di ko teg muy laal biiru jigéen ñi wérul. Nañu moytu di ko itam Muy jege ab liir wala gone gu ndaw di tàmbalee jumu xam wuti suuf. Bu ko mënee sori sax lépp luy gone moo gën. Bu dee góor tam na moytandi ko di ko def ci poche pantalon boo xam ne dafa féete kanam jëm ci ay waa yàllam ak lépp lu jege ndigam. Loolu ay tegtal lañu ci joxe. Ñu ne tam bépp cër boo xam ne dafa sensible, lu mel ne roño nga xam ne mi ngi ci suufu faar yi ndeyjoor yi ak càmmoñ, wala lu mel ne gàddaam nga xam ne mi ngi ci suufu faaru càmmoñ yi, nañu moytandiku téléphone bi di féete foofu. Ñu ne itam nañu moytandiku, lii lu am solo la, di jëfandikoo téléphone lu ëpp, maanaam tim écran bi sëgg nii rek tim ko tim gu yàgg, loolu wóorul. Am na ñu def gëstu ci benn société bi ñuy wax Surgical Technology International, ñu ne soo sëggee ci écran téléphone lu yàgg dafay mel ne yaa ngi yanu 20 kilo ak juróom-ñaar ci sa ginnaaw. Maanaam loolu mi ngi tolloog xale 8 at nga tungoom ko noonu la, nga tungoom ko ay waxtu waxtu wala ay minute minute, noonu la mel. Soo toggoon tungoom xale 8 at wala nga jël 20 kilo juróom-ñaar teg ko ci saw loos sëgg, yaakaar naa bu yàggee mu indi la jafe-jafe. Bi ñu gëstoo ñee nañ ki nga xam ne dafa yàgg ci téléphone sëgg gay sëggaay googu mu yàgg, conséquences yu mel noonu lay joxe. Ndax téléphone bi boo ci sëggee yéen sëgg yi, sa yaxu digg ginnaaw gi day mel ne ku rukon bu ni muy rukon, soo ko xaajoon ñetti xaaj sëgg nga ñaar yi ba mu des benn. Loolu bu yàggee day yàq yaxu digg ginnaaw. Jël sa téléphone itam di mel ni kuy def li ñuy wax audio, jël sa baaraamu dëy teg ko ci bouton bi téye rek ay 2 minute, 3 minute, 4 minute ba 10 minute. Ku koy def itam bu yàggee ci yenn yi ñuy wax ay WhatsApp ak ay Telegram, bu yàggee sa baaraamu dëy boobu mën na dem ba toqi toqi googu, bu yàggee mën na indi siddi problème ci siddi googu ñuy wax tendinite, muy xaw a naqaree faj la rek. Ñu ne itam booy tànn téléphone, na nga tànn téléphone boo xam ne nii kubéer ga liggéey nañ ko noo xam ne nii safara mënut a génn ci biir jëm ci bitti, maanaam ferñeent. Li ñuy wax système antidéflagrant war na ko am, ngir loolu dana tax nga mën a mucc ci li ñuy wax ATEX, maanaam atmosphère explosive, nekk foo xam ne boo fa wuyee téléphone safara mën naa jóge ci sa biir téléphone taal foofa. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Ñu ne itam kon téléphone boo xam ne kubéer ga baaxut yu mel noonu, nañ koy moytandiku ko baax a baax, ndax loolu mën na waral ferñeent jóge ci biir jëm ci biti. Ñu ne itam nañu moytandiku du téléphone ci biir oto boo xam ne dafa tëju complètement, wala bus wala ascenseur, fépp foo xam ne daal weñu ko wër te tëju, nañ ko moytu, ndax loolu la ñuy comparé li ñuy wax cage de Faraday. Loolu mën na war a léeg-léeg ay jafe-jafe am ci téléphone bi ci nit ki. Nañu téléphone tam war na am lu ñuy wax sécurité intrinsèque, maanaam liggéey ko noo xam ne nii aw tàngooru téléphone bi du génn jëm ci biti ba mu ëpp di lakk sam nopp. Am na ñu ko seetlu ci seen téléphone, bu jëlee téléphone bu yàggee seen nopp bi day tàng jër, wala itam ferñeent mën a jóge ci biir téléphone bi génn, ndax kubéer gi ñu ko defaree liggéey nañ ko noo xam ne aw ferñeent mën faa jóge jëm ci biti. Waaw mbokk yi, kon ñu tëjee waxtaan wi fii di wax na téléphone portable day jumtukaay bu bees boo xam ne ñëpp jot nañ ci tey, te moom juddoog léegi lii ñuy wax téléphone portable ci boppam ku ne mën ko yor sa loxo di woote ko wuyu, mu ngi toll ci 35 at ci 2018 bi ñu nekk. Ci biiram am na ay éléments électroniques yoo xam ne dañoo moom seen bopp, yilif seen bopp, mën na doxal seen bopp, mën a weccante ak xalaat ak yeneen téléphone yi nekk ci biir te ñun mën nañ ko bañ a xam. Kon jëfandikoom bokk na ci li nga xam ne bokk na ci suñu dund goo xam ne mënatuñ cee dellu ginnaaw, waaye nag war nañoo teey ci téléphone portable moom yi te respecté li nga xam ne ñi ko defar ñoo ko digle ak organisation yi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu sécurité ci wàllu wér-gu-yaram, lu mel ne Organisation mondiale de la santé. Te itam ñu di ko jëfandikoo noo xam ne dafay yem, bañ a dugg ci li nga xam daf ñuy jural ñu tàmm ko ba mel ne drogue ci ñun ba mënatuñu koo ñàkk, wala muy waral ci ñun ab toogaay boo xam ne nii boo liggéey mën nañu jural ay feebar yu ñuy wax maladie chronique, feebar yu mel ne ay tension, ay diabète yu mel noonu. Ñi xam ne kon lu ñu baree bari li ñuy laaj mooy téléphone ndax day joxe cancer ak nangam nangam, du loolu rek la téléphone mën a indi ci conséquence. Loolu moo tax ñu tànn waxtaan wi gën koo yaatal ba gën koo xóotal, jëmale ko ci accident yi, jëmale ko ci explosion yi war a yi mën a indi, jëmale ko ci tàmm gi, doog a dugg nag ci li nga xam ne mooy feebar yi nga xam ne mën na ko joxe. Loolu tam lu mel ne cancer ci la bokk. Jërë ngeen jëf ci waxtaan wi ngeen ñu may occasion ñu mën cee weccante xalaat. Di leen sant bu baax.